Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci dénkaane sëriñ bi. Dénkaane Sëriñ Tuuba xaada laxoo law maxtaara laxoo bari na lool, waaye daawul génn ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Am na kum doon dénk ni ko: xum lil ibadati mata tahzan ala fuqdaaniha tukfa xururan zaula. Yaa sa raja i'mal wa axlis niya wa faarixi tamaa wal umniya. Talaba minka rabbuka al ibada wa minhu rumha wax bi ban ibada. Wujudu rabbina taala asharu min al isharati allati tumahiru. Fa kullu man arafa billahi alkarim faniya fihi bi shuhudin la yarim. Loolu mooy jugal jaamu Yàlla boo ragalee mu faat la. Loolooy tax doo waru ci àdduna. Tey jiital yéene, ndax loolooy tax sa yaakaar dëggu. Waaye boo ne danga ragal Yàlla ba noppi doo jëf ndigalam, doo bàyyi tereem, kon sa yaakaar dese naa mat. Moo tax mu ni ko: bul bëggee, bul mébét, ndax bëggee mooy bëgg mbir ba noppi doo def lu la koy may. Ba tey loolu mooy mébét daanaka. Sunu boroom lim sàkku ci yow mooy nga jaamu ko rekk. Kon li nga war a def mooy ñaan ko mu dimbali la ci jaamu googu, te di ci def sa kem kàttan. Bokk na ci li lay dimbale ci jaamu googu nag, soxol ba na am benn taq-taq, nga xam ni doo iñaane kenn, doo bañ kenn. Sunu boroom nag nekkam gi ak màggam gi daa fis lool ba du aajowoo ku la koy xamal ak ku la koy tegtal, ndax loo xool lu ne mën nga caa xamee sunu boroom. Su ko defee sunu boroom nag ñi ko xam soxlawuñ dara lu moy moom, te loolu li ko waral mooy xam gi rek. Ba tey sëriñ bi nee na: xalayka yaa muxtaaru bi taqwa maa iksaari taatin taxus manafia wa xaddimil uxra ala dunya tanal alfawza wal amaana fi yowmil ajal. Waalam bi anna alxulda fil jinaani yunshika ma mada min alhawaani wala tubaali bi siwa ma yanfauk inda ilahika wa daa ma yarduhuk. Yow Muxtaar, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy jëf ndigal yi, bàyyi tere yi, tey baril jëf ju baax. Loolooy tax nga bari ay njariñ. Tey jiital àllaaxira ci àdduna, ndax loolooy tax nga texe ëllëg, te mooy tax nga am kóolute ëllëg. Sax gi ngay sax ca àjjana bu ëllëgee moo lay fàttale la wéyoon ci àdduna ci doyadi. Bul faale lu dul lu lay jariñ fa sunu boroom, bul def lenn lum lay jàjje. Ba tey nee na: al istigaalu bil faraidi maha xabla siwaaha waajiban qad waqaa baada al faraidi taji'u sunnanu maha nawaafili lisaaka uftuno. Soxla woo farata yi la ku ne war a njëkke, doog cee teg sunna yi, doog cee teg nawaafil yi. Ba tey nee na: waman bi xayri taaxatin raamal jinaan muttajiya zafri fa mahbubul janaan li anna kulla raxibin ila hasaad sarxin fala budda lahu min ijtihaad fa kullu ma an taati llahi saxal fa tarkuhu alyaxu xaytuma xasal. Fa kullu man talaba ridwanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun zokara fa laysa yuxniika ridal xalqi isaa lam turdi mawlaaka fa xit an zaliza. Képp koo xam ne yaa ngi sàkku àjjana ci lu dul ngay topp Yàlla sunu boroom, tey yaakaar ni danga ko am, sab xol leerul, ndax balaa kenn mën a góob day fekk mu farlu woon ci mbay njëkk. Lépp loo xam ne dalay gàllankoor ci topp sunu boroom, bàyyi ko moo gën. Képp kuy topp bëgg-bëggum nit ñi bay merloo Yàlla sunu boroom, ab dof la, ndax loolu du ko jariñ dara bu gërëm loowul sunu boroom. Ba tey am na dénkaan bu mu dénkoon Sëriñ Adama Gueye mi njëkk a jébbalu ñu bari, moo nekk nii: Xamdan liman xad awjaba su'ala xanil lasina karihu dalala musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi sawil huda. Haasa wa ya aadamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati rahmani wala takun min aabidi niswani. Kun mutaannisan bi rabbika alhajib waltamisan ridwanahu takun najib. Wadum ala al ikhlaasi wal mujahada bin nafsi dahran fatanaala al faida. Wala takun multafitan illa lima yaksibu xalbika ila rabbi sama.
Wa kullu ma yaxuulu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafuuxu gayraka walus bi rabbika wa mil ilayhi wattaqihi wattakilan alayhi. Dani ko yow Adama Gueye, boo bëggee leeruk sunu boroom, del jaamu sunu boroom te bul bokk ci ñuy jaamu jigéen ñi. Del wettali ko sa boroom tey wut ngërëmam, ànd ak di sellal tey jixaatanteeg sa bakkan. Bul def ci sa xol lu dul lu lay jëmee ci sunu boroom. Lépp loo xam ni day dox sa digg ak sa boroom, bàyyi ko te wéeru ci Yàlla te ragal ko te wakkiirlu ci moom. Ba tey am na dénkaane bu mu dénkoon ku ñuy wax Ahmadu Jóob, moo nekk nii. Dañu ko: yaa ayyuhal muridu in rajata fattaqi xaaliqaka haysu kunta wala tukathiril hadaysa wal kara wal akla wa shurba wa haadiril wara wa haysuma jusibta lil fuduli fa mil li dikri rabbika al jalili laa tarju aw taxfa siwa mawlaaka faskurhu xiina lil huda hadaaka wa in tamil li xayrihi min al watar fa anta sarmadan tulaazimu darar wala tasir li watarin lil umara aljairina abadan wal wuzara is kullu man shaarakahum fi izzihim shaarakahum yawma aljaza fi dullihim. Dañu ko boo delloo foo mën a nekk, na nga ragal Yàlla te bul bëril ay wax ak i nelaw ak lekk ak naan. Na ngay moytu nit ñi bu baax. Saa suñ la bëggee xëcc jëmale ci caaxaan, dawal jëm ci tudd Yàlla. Bul yaakaar, bul ragal ku dul Yàlla. Na nga koy sant foo toll ci teggim la teg ci yoonu njub. Saa soo jëmee ci ku dul Yàlla ngir aajo, lool rekk nga ciy jële. Bul dem ci benn buur wala jaraaf ngir aajo, ndax képp ku bokk ak ñoom seen tedd ngay àdduna, danga bokk ak ñoom ëllëg seenu torox. Ba tey lii ab dénkaane la bum dénkoon Sëriñ Masamba Kan. Dani ko: mini salaamun ila man nuuruhu zahara xatta gada libtixaa diini muttahira xillil kiniiniyu man xat xiila inna lahu jasban ilallahi xatta xalbuhu bahara haasa waya xillu kun lil amri mumtasilan wala tasal an nawaahi llahi munsajira fa inna kulla maqaamin fawqahu rutabun ala fa nafsaka jahidan wastabira wala takun li kalaami nnaasi multafitan bal shir ila llahi la tasrif lahum nasara fa in atatka min arrahmani nicmatuhu faskur wa kun lil asa wal bu'si mustabira waxlam bi anna iltifatan lil wara xujubun bayna al muridi wa bayna Allahi faftakira waxlam bi anniya la ansaaka fi talabi laka salaaha min alwahaabi wal bushara. Dani ko maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ni sag leer daa bari ba nga set wicc ngir topp goo topp diine. Yow sama xarit bi ñu wax ni Yàlla da ko xëccal boppam ba mujj xolam not ko, lii laa lay dénk: del topp ndigali Yàlla yi tey daw ay tereem, ndax maqaama mu ne am na mu ko féete kaw. Del jihaatanteeg sa bakkan tey muñ te bul diglu waxi nit ñi, doxal rek jëm ci Yàlla te bu leen geesu. Saa su la Yàlla defalee xéewal, sant ko. Boo amee aw tiis nga muñ. Geestu mbindeef yi ci dara nag ak kiiraay la yuy dox diggante murit bi ak sunu boroom. Man nag duma la fàtte ci ñaanal la Yàlla mu may la aw yiw ak mbég. Ba tey am na dénkaane bu mu dénkoon Maam Ceerno, mi ngi nii: wasiyatun tukathirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya usika bil ilmi wa bil amali maha taaddubi alal kamali nasib fuaadaka hanil adrani takun muqaddaman halal aqrani dhulla li ixwanika linnasiha tanju min albaxdaai walfadiha rumi tawaaduha li kulli muslimi tanju bila taraddudin min sullami isaa ataaka adudi kitaabi fa karimil kitaaba bil mataabi layin lisaanaka wa xalbaka maha lil muminina xayra xayrin tajmaa naadaytuka yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfuhu tafhimu usika bis sabri wa bil ikhlaasi li wacci man lii jaada bil xalaasi salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Dani ko lii ma lay bëgg a dénk, dénkaan la boo xam ni képp kuy teet ay ñaawteef dana bëril say may. Maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe ak tegginu. Dani ko lii ma lay bëgg a dénk, dénkaan la boo xam ni Képp kuy teet ay ñaawteef dana baril say may. Maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe ak teggiinu. Sab xol na nga ko setal ci ay taq-taq, kon da nga jiitu sag maas. Del toroxlu ci say mbokk ngir labire leen, kon da nga mucc ci ak bañ mbañeel ak gàcc. Del toroxlu ci jullit yépp, kon da nga mucc ci ay lëndam. Boo saa soo gisee sama mbind mii, yow sama loxom ndeyjoor, na nga ko terale tuub. Saw làmmiñ dee ko nooyal ak sab xol ci jullit yépp, kon na nga boole ngën gi yiw. Maa ngi lay woo tey ci saw tur Ibrahimu, di la wax ni képp koo xam ni boo ko xamalee mu jariñ ko, xamal ko. Ba tey lii moo ko dénkoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañu ko: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, amma baadu, fa minni ilayka ayuha alxulaamu alxadimu Ibrahimu Fall, salaamun yatlubu laka min Allahi taala xayra dunya wal axira. Fa mata ra'ayta kitaabi haasa fatub ila Allahi tawbatan nasuha, fa innahu alxafuru rahim, wa amur ahlaka bisalaati wastabir alayha, la nasaluka risqa, fa inna Allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin, wa ma asalukum alayhi min ajrin, in ajriya illa ala rabbil alamin, wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dani ko: yow sama ngóor si, maa ngi lay nuyu te lay ñaanal yiw àdduna ak alaxira. Saa soo gisee sama mbind mii, tuubal tuub gu sell, dellu ci Yàlla sunu boroom, ndax mooy jéggalekat bi te mooy yërëme, te nga digal sa ñoñ julli te nga muñ ko. Laajuma la wërsëg, Yàlla mooy wërsëgale, moo am kàttan. Laajuma la ci laabire gi ak pay, Yàlla moo may fay. Am na ba tey ku tudd Abdullahi ku mu doon dénk lii. Dani ko: alayka yaa muridu Abdallahi fi kulli saatin bi taqwallahi, wa in aradta an takuna naajiya yawma alqiyamati wa fawzan xaawiya, fa sallimil xalba wa faarixil bida wa laasimi sunnata wabtaxil wara, wala tufaarixan sawil fadaili, wala tusaaxiban dawi rasaili, wala tasal mudaawiyan li aybika, wala tutaaliban uyuba gayrika, wajtanibanna ma nahaaka rabbuka, yaysur alayka fi'lu ma amaraka, fa haadihi qalilatun lakinnaha nafihatun jiddan, faraahi dimnaha. Dani ko: yow Abdallahi, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla waxtu wu ne. Boo bëggee mucc ëllëg, làq ak texe, na nga sellal sab xol te teqalikoog bidaa te taqoog sunna, tey faxee sàmmonte. Del ànd ak ñu baax ñi, bul ànd ak ku bon mukk. Del fexee saafara say xayib waxtu wu ne, te bul toppatoo xayib bi jàmbur. Lépp lu la Yàlla tere, dee ko daw. Loolu dana tax def lim lay digal yomb ci yow. Lii nag tuuti na, waaye am na njariñ lool, na nga fexee sàmmonteeg moom. Ba tey nee na: alaykumu ya mahshara al ixwaani bi taatillahi bila udwaani, tahaababoo fillahi sil jalaali bila tanaazuin wala idlaali, in attahaabuba huwa al imaanu li ahlihi sururu wal amaanu, ama tahaasudu fa li saqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa, wa afdalu lxisaali xubbun fi ljamil wa fi rasuli xibbihi nihma alxalil, salla wa sallama alayhi llahu fi l Ali wa sahbi wa man walaahu. Man kaana fi lqur'ani sa ijtihaadi ma al ulumi fa huwa xayru haadi. Ijtanibul kibra maha tanazuhi wa laasimu nusxa bila tanazuhi, ijtanibul isyaana wal israara fihi taxuusu noora wal asraara, talaasamu tilaawata alkitaabi wa laasimu nusxa mahal mataabi, wa laazimu taalima wa taxalluma, falam yasaala lil jinaani sullama. Dani maa ngi leen dénk topp Yàlla te bañ a noonoo. Dee leen soppante ci Yàlla te bañ a xëccoo, bañ a réeral kenn. Soppante ci Yàlla mooy ak ngëm. Ku ko def da ngay am mbégte ak kóolute. I ñaanante nag, ñu ko def ci de texee di rekk la leen jëme. Jikko bi gën ci jikko yu mooy sopp ci Yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Képp kuy farlu ci alxuraan ak xam-xam, ab gindeekat la. Dee leen moytu rëy ak xëccoo, tey laabirante, tey tuub. Dee leen jàng tey jàngale, ndax mësuñoo deñ di doon yooni àjjana. Ba tey dénkaane bi moo ko dénkoon ay doomi boppam: Alaykumoo bil ilmi wa ta'addubi Wal amali saalixi duna laibi. Al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadurru wa adamul adabi qaidun ila bu'din min Allahi alxaribi sil ila wa adamul amali bil ma'muri bihi min alqaidi litadmiri wa kasratu laibi tuxrimul xuyur fajtahidu inda alxalaai wa duyur. Dañu leen maa ngi leen dénk xam ak jëfe ak teggiinu te bàyyi fo. Xam-xam saa su ne luy bégloo lay andi, waaye réer luy lor rekk lay andi. Ñàkk teggin nag day waral sori Yàlla, ñàkk jëfe li nga xam day waral ak xalku, barim fo day xañe aw yiw. Kon dee leen farlu bu ngeen nekkee ci àll bi ak ci kër yi. Muy andi luy solos nettali. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo lim def lépp ak fi mu jaar fépp, buñ koy nettali war naa am jeexit bu mu def ci murit bi bu bokkul ak yéemu ak jooy. Jeexit boobu mooy xool ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi muy jaar fii fépp bëggul lu dul taxawal lislaam rek ak baatu sunu boroom nekk lu kawe. Kon bu demee ba loolu antu, waruma nekk kuy sàggane lislaam ak di ko doyadil. Li ma war kay mooy ndegem Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo xàll na yoon wi ba noppi, ma soobu ko tey xool lim daa def ma koy roy, te bañ a wax ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo kenn mënu koo rey. Ndax yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama sunu boroom nee na ñu koy roy, te Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo moo doon yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na wàccew na ma ak yéen, bind naa ngeen gis, ma wax ngeen dégg, jëf ngeen gis. Man nag maa wax ni gisuma ci mbindum Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo lu dul li ci Alxuraan, gisuma ci jëfam lu wuuteeg sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dégguma ci waxam lu wuuteeg lislaam. Mbooleem lim wax leer na ak lim bind ak lim def. Yal nañu sunu boroom may ci daraja Sëriñ Tuubaa ak dégg ak topp, te saxal ñu ci ak bëggam, te musul ñu ci def lum gërëmul. Foofu la téere boobu yam, muy Safwatu Siyar fi siirati xaddiimi xayril basar. Seen mbokk Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim mu Sëriñ Moustapha Absa moo ko doon dajale foofu ngir bëgg jullit yépp maanaam jariñu ci. Noonu la ko defee it maanaam ci mboolem téere yi weesu woon. Yàlla na ko sunu boroom gërëm te dugal ko ci biir liggéeyam bu sell boobu mu nangu ci daraja Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo. Seen mbokkum Saliou Gadiaga nag moo ko doon jéem a def foofu ngir bëgg mu gën a yaatu ci kaset yi ba jullit yépp man cee jariñu. Moom it yàlla na ko sunu borom féetale foofu moom it ak mbooleem jullit yi nga xamee yépp ñu ngi ciy sonn ci anam gun ci mën a sonne, ca yéer gaag, jënd gaag, toppatoo gaag, fas yéene mu tisaaroog ak mboolem ñu ci am cofeel ak murit yépp rek. Yàlla nañ sunu borom defal taalibi gu nangu. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa téyel boppam ci saahir ak baatin ak àdduna ak alaaxira, féete ñu fépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.